Defee nii Sëñ Muntaxa noonu la ko soññee woon bi muy def déclaration bi ci safar gi, waxoon ne nañ delloo màggal gi ci cosaan, te mooy teeroo ko alxuraan, ndax Sëñ Tuubaa kenn du ko defal dara alxuraan di ca wéete, alxuraan ay jiitu ci léppam. Loola waral mu digle ci ñetti kaamil. Fekk na sax ci pénc yi nga xam si yëpp ay pénc yi Sëñ Tuubaa lañ ak taalibe yi nga xam ni xam nañ fi joxoñ bi jëm. Lu mel ne tey pàkk bii nu toog, saa suñu xëyoon nekk ci alxuraan ji, gont itam ci xaside yi, weeru safar wi yëpp di ko def comme ni ko sëñ bi, te sëñ bi nee woon na ku defoon ñetti kaamil mu doyoon, wala ku ko mënta def itam mu def lu ko, nga xam ne ndigal la loo xam ni su nit ñi déggee ni mu ko digalee, mënumaa jàng alxuraan du tax mu wàcc la, ndax soo mënta jàng alxuraan mën ngaa jàngulu. Moo tax mu ni na kenn ku ne def ñetti kaamil, su ko mënul itam mu def lu ko. La ca des itam mooy ñu bernde, la ca des mooy ñu dund màggal gi ci xol ak xel, mooy teewlu gi. Ndax xam na ni xol saa su suñu borom génnee, waxtu yooyu nga xam ni ci la suñu borom génn ci xelu doomu xolu doomu aadama bi ak xel mi, du doon lu am solo. Moo tax sunu borom di wax ne nañ koy fàttaliku lu bari, di ko tudd lu bari ngir mu bañ ñoo sori, ndax loolu moo taxoon ñu indi ñu. Sëñ Tuubaa dafa wax ni xad xuliqat salaasatul asiyaa'i li zi salaasati bilam tiraa'i, alxalbu lil fikrati wal lisaanu xalaqahu li zikrihi rahmaanu, wa xuliqal abdaanu xiinama futir bi kasratil xidmati fii ma xat umir. Ni ñett yi li tax ñu bind leen mooy ñett yi mooy xol dañ koo bind ngir muy xalam boroom, làmmiñ ñu bind ko ngir muy tudd boroom, aw yaram ñu bind ko ngir su amul dara lu ko dal mu liggéey ci maanaam mu yëngatu ca lañ ko digal. Kon màggal gi la cay jiitu kon, te Sëñ Muntaxa wax ko, du génn ñeent yooyu, ndax mooy ni mu ko waxee, teeroo ko alxuraan ñetti kaamil, ginnaaw bi ñu delloosi ko ci cosaan la, mooy di ko màggal, xam ni dafa am yàlla lañ koy defal, mooy Sëñ Tuubaa moo nu woo, wuy si nañ ko, waaye fas yéene nañu cant gi ñu am pas-pasu dañuy sant si sunu borom. Mooy yow mi ñëw da ngay am pas-pasu damay sant si. Yooyu nag buñ ci dellusiwaatee tuuti ci poñ yi dañ ci gën a leeral. Ñetteel ba mooy bernde, ndax asukru ala ni'ma, sunu borom dafa am ñaari xeetu cant yu ñu koy sant. Benn bi hamdu zaati la, mooy jëmm ji ci boppam rek mooy yoo sant, bu deful woon dara dara. Ni'matul ijaat mooy su ko neexoon dara du am, su ko neexoon moom dara du am, maanaam du sàkk dara, ndax lu dul yàlla rek mbindeef nga, waaye mu sàkk lu mën a jàppee moom wéetal moom sunu borom, donte du wéet. Loolu la ñuy tuddee ni'matul ijaat, mooy sant gi ñu koy sant, mooy sant gi mu amal dara, loolu ni'matul ijaat la. Waaye bu loolu jàllee, ni'matul imdaad mooy bu nu wàcce woon itam ci àddina, am na ay xeetu cant yu bare bare yoo xam ni doomu aadama moo ko mën a sant moom sunu borom, maanaam moom moo ko mën a tudd ci aw làmmiñ, ndax aw fas tey bu bëggoon a sant yàlla doo xam nan la koy defee, ginaar su ko bëggoon doo xam nu mu koy defee, waaye doomu aadama moom mi mu def xalifa ci kaw suuf, nga xam ni fas woo gis am na ko ko moom, ba ci gaynde sax goo gis nekk na ci biir kilifteefu koo xam ne signature ma ko mën a génne foofa, maanaam léppi àddina bi sunu borom da koo teg ci loxol doomu aadama. Kon loolu la ñuy sant sunu borom, muy ni'matul imdaad, mooy li mu xéewale. Ñaari xeetu cant yooyu yëpp nag Sëñ Tuubaa du koy jëfandikoo, léeg-léeg mu ni alhamdulillahi, wala léeg-léeg mu ni ashukru lillahi, léeg-léeg mu ni alhamdu wa sukru maan lillahi. Te yooyu daf leen di toftale moom li ñuy tuddee ni'matul sukru zaati ak sukru ni'mati, wala alhamdu zaati muy taxmid ak sukru ni'mati, da koy boole. Léeg-léeg mu ne alhamdulillahi xaqil mubin man kawnuhu liyaa yabin, loolu taxmid la, daani sakartuhu isxasani fii xidmati mahisani. Léeg-léeg mu ne hamdan wa sukran laazama burura, mooy boolewaat ñaar yooyu nga xam ne moom du leen teqale. Kon tey jii nag ñun bi mu ñu woo nii moom sëñ bi, mooy ashukru, mooy cant gi nga xam ni mënees na koo wax ci aw làmmiñ, mën koo def ci ay cër. Fi mu toll taxmit mënees su koo def ci ay cër, ci xol lañ koy def, i'tiqaadiyan lay doon. Man naa doon itam wasfiyan, mooy nit ki melowoo noo xam ne soo ko gisee rek xam ne ab jullit la, loola mu jublu ci sant ko suñu borom. Waaye bii ñuy wax al xawlan, as sukru xawlan wa sukru fi'lan, i'malu ala dawda sukru bi suñu borom ne yéen ñooñu daaw la def leen sukr, jëf leen ak cant.
Maanaam lu nuy symboliser la. Loolu moo tax yonent Yàlla Suleymaan doomi Daawud, sunu borom mayoon na ko nguur ak yonent. Ba bis muy laaj ab siège boo xam ni Balxiis, damay bañ mu tënk lépp waxtaan wi ngir wane rek ak cant ni Sëñ Tuubaa du ko dundalaat, waaye cër la woon bu diine wàcce. Ba mu laajee siège ba nii nañ ma ko indil, kenn ku bokk ci afaariit yi, benn afrit ku bokk ci jinne yi ni ko mën naa la koo indil bala ngaa jug fii nga toog di waxtaane ji, te fekk siège baa nga Saba, moom ma nga Palestine, diggante bi di ay nangami kilomètre. Siège ba itam guddee 84 mètres, yaatoo 43 mètres. Loolu xam nga tey ab dëkkub lëmm ba lépp lépp di or, loolu ab dëkkub lëmm mën nañ ko bañ a attan. Waaye bi mu waxee jinne jinne dana ko indi, yonent Yàlla Suleymaan xeeb la mu wax, qaala lazi indahu ilmun min alkitab, ka ni ko mën naa koo indi qabla an yartadda ilayka tarfuka, falammaa ra'aahu mustaqiran indahu, indi ko ci diggante xefu bët ak xippi la Asif Ibnu Barxiya jële sées ba Saba indi ko Palestine. Waaye dañu haza min fadli rabbi li yabluwani askur am akfur, lii xéewal gu ma Yàlla defal la. Damay seet ba xam damay sant wala damay weddi. Ndax waxoon na i'malu ala Daawuda sukk. Waaye loolu ba mu ñëwee rek da cay def ay teraanga, sant sunu borom ci may gim ko may ñi koy teewe dong mën a jëlee ci moom xeetu xam-xam yi nii jëlee ji ab chaise loo xam si tëna ji xefa xippi. Falammaa ra'aahu mustaqiran indahu, ndax bu doon da ko dafa gis chaise bi, chaise bi di yëngatu wala mu ànd ak poussière, dina xam ne lii waxtu wi la fi tege. Waaye ba mu ko gisee dafa mel ni lii fi mu tege woon mosu fee jógee. Ni ko yow mu sànni sa bët rek dal ci dara. Waaye boobu dafa xam ne dafa sant. Moo tax ne Sëñ Tuubaa moom borub cant da ko bàyyiloon xel sunu borom. Moom sax léppam da ci doon sant, ba ci dogal yi naqar yi nga xam ne nit ñi dañ koy moytoog yooyu, moom melowoo munoo woon a xam ci moom lu ko neex wala lu ko naqari. Moom ci xaal sant rek la sëñ bi nekk. Dem na ba àgg foo xam ni këram gii Daaru Manaan nee nanu mas naa lakk-lakk goo xam ni nit ñi dañuy wër lakk gi di génne liñ ci attan. Sëñ bi itam di wëraat lakk gi di jël lim ci attan di delloo ci biir lakk gi. Nit ñi jaaxle te kenn ñëwul a téye loxoom. Bi nu demee itam ba noddu ba lakk gi naqaree fay ba noddu takkusaan, mu ni na ñëpp julli ci. Boobu muxbiruuna yi muy agent secret yi ñu fa yebaloon dañoo bind ni foofu dafa afale, ndax xam nga ñoom xamuñu Yàlla.
Déedéet.
Bi rapport yi ñëwee dañuy afalee tax mu doon def loolu muy def, fekk xamuñu ni ba mu noppee wax na ñim kii nii xanaa li ma doon def yéem na leen. Ñu ko ah Mbàkke moom du mu koy kii na. Mu ne damaa xam ni lakka neex sunu borom ba mu dogal ko may jàpp ci dogal bi. Loolu nit du fa àgg. Loolu dafa kawe, mooy jihaadu nafsin wa sukrun bil xadaa yi, foofu la nit ñi nekkoon. Mooy a sukru bil xadaa yi, njàmbaar gi foofu la yemoon. Waaye ar ridaa bil xadaa yi mooy dogal bi neex la. Sa doom faatu na mu neex la.
Mu neex la.
Sa soxna nelaw na mu neex la. Loolu mas naa am ku mu woo ci mag ñi ni ko kaay ma wax leen sama mbir ba xam dinaa ci xamee li ngeen may toppee. Ni ko lu Yàlla digle def naa ko. Ñoo kooku ni ko Mbàkke de boobu nu ngi ciy doo dàqee yow, ndax ñun ñii de amuñu doole. Mënewuñ ko ni nga mën a, waaye nag lu Yàlla digle moom nu ngi koy def. Mu ni ko lu mu tere banaa ko.
Ñu ne waaw.
Mun ko ah Mbàkke nun tey boobu noo ngi la ciy xaw a roy, ndax nun dey lu bon duñ ko wax duñ ko jéem. Mu ni ko lu Yàlla def neex na ma. Mu ni tekk ba yàgg mu ni ko Mbàkke boobu de banaan koog yow.
Waaw, yaakaar naa.
Ni ko mën na noo naqari nu muñ ko nag, waaye mu dinu neex moom su dee wax na nu dëgg mu dinu neex loolu lan mënul.
Dëgg dëgg.
Waaw, kon foofu la sëñ bi nekkoon ci ak cant. Loola nag xam gi mu xam ni ak cant Iblis sax xam na ni li gën a li sunu borom gën a tawat. Nga xam ne bu ko ab jaam defoon, bu doon tey dafa am lu koy metti, ñàkk santub jaam ñi la. Ñàkk koo sant.
Kese.
Moom waaye da moom bi mu koy defee da ko wax ni ko suma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim wala tajid aksarahum shakirin. Dinaa fexe ba ñuy ëpp ci nit ñi duñ la sant. Loolu la wax sunu borom. Gis na ubudiyatu, mënoon na ko wax ne naa fexe ba ñu ëpp ci yow duñ la jaamu. Gis na rububiyatu, naa fexe ba ñu ëpp duñ nangu ni Yàlla nga. Gis na uluhiyatu ni mu foore, naa fexe ba nit ñu bari duñ nangu ilaah, du ñu rendee dara bismillahi rahmaani rahim, wala bu ñuy yëg ci oto ne bismillah, wala laa hawla wala quwwata illa billah, wala hasbunallah, yooyu mooy jëm uluhiya. Waaye wax ko lépp dañu ko sant laay fexe ba duñ ko def.
Rek.
Moo tax sunu borom day wax ni aksaruhum laa yaskuruuna, mel na Iblis gañe na ndax ñu ëpp ci nit ñi duñu sant. Xalilan maa taskuruuna, lu néew la ñuy sant. Sëñ Tuubaa nag moom bi ko xéewal yëpp wëraatee moom liggéey bi mu doon liggéey, sunu borom defal ko ci ay xéewal, mu woote bisuk sant, ndax dafa wax ni moom ci xikma ni an ni'matu ida shukirat xarrat wa in kufirat farrat. Ni xéewal soo ci santee mu sax, Soo santul mu dem farat mu daw. Ndax sunu borom nga ni nett ci alquran: wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainatan yatiha risquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha llahu libaasal ju'i wal xawfi. Di nettali ay dëkk yoo xam si day na defaroon, nit ñi nee nañ saba la ci jublu. Dëkk ba daanaka du ñu bay, bu nu soxlawoo nal diwlin wala yooyu dañuy yennu peñe yi, ñoom jigéen ñi ronu garab yi rek, amul sax wét, da ngay ronu garab yi nii rek doom yi tàbbi ñu dem defar diw. Ku soxlawoo pom wala yooyu doo wit, da ngay ñëw ronu kii bi rek mu wadd ba kii. Defal leen jaww ji oxygène bu normal, jaww ji ni teg, nga xam ne xar yi sax du ñu meem, ginaar yi du ñu jooy, lépp ni teg. Sunu borom defal leen ko fa kafaru bi an'amillah, ñu yaakaar ni lii seeni maam yu baax ak yooyu ñooñu ko defal, fàtte Yàlla. Sunu borom fa azaqaha llaahu libaasal juu'i wal xawfi, ma indi fa xiif mu metti ak tiit. Yooyu yëpp nag moom du jaar ci wetu sëñ bi, ndax sëñ bi ni ma la ko waxee nii moom ni dogal yu neexee ñu naqari yëpp da cee mujj moom di sant moom. Yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Mooy bu njëkk bi de boo ma joxee xéewal damay sant, waaye boo ma ko xañee itam faridan damay gërëm, wa sabru ba noppi doog a muñ. Te moo ne buñ la xañee dara sabru rek doyoon na, innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaab. Waaye faridan mooy gërëm ni ko hakaza ci lii am nii. Loolu la kenn mësut a xam. Kon noo ngi ci weer woo xam ni ñu dellusiwaat ci muy safar ak fukki fan yi di juróom-ñett. Nit ki xam rëyaayu tey li la Sëñ Tuubaa woo, ndax dañoo wax ne asukru min ajalil qurabaati, sant dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rëy. Nga xam ne maqaamaatul yaqin buñ koy wax al rida al xubbu yooyu ba mu àgg juróom-ñeenteel bi mooy sant Yàlla. Ku ko jiggiwul doo mën a àgg ci Yàlla. Mooy faaw nga dem ba nekk ab shaakir doog a matal maqaamaatul yaqin yi, mooy maqaama yi nga xam ne nit ki da ciy nangu amuk sunu borom dëgg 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 dëgg. Waaye loola kon Sëñ Tuubaa ut na ci bis boo xam ne fukki fan ak juróom-ñett saa bu delsee dikkatee mu fàttali ñu ci nañ na ngeen ñëw ñu sant le ma ci Yàlla ci xéewal yi nga xam ni defaloon na ma ko. La in shakartum la azidannakum, mel na ne kon ban ko santee daaw am na lu mu dolliwaat Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ba tey woowaat nit ñi ñëw, nit ñi santaat, waaye nag sunu borom ba tey du jeexal, day dolliwaat. Looloo tax nu xam ni cant gii mu woote ak màggal gi dina yóbbu Sénégal ba mu kawee réew yu bare bare bare, ba mu raw réew yëpp. Li tax mooy sunu borom gis na pàkki suuf yëpp, waaye benn dëkk ñoom ñoo fi am bis boo xam ne dañ koo jagleel sant Yàlla di ma ci sant. Sunu borom xam na ko moom, ni ko nit ñëpp xamee, kon moom mi bind jaam ñi moo leen ko gën a xam. Loola nag lu ko ñor la, kon loolu la ñu woo jaam bi ngir mu ñëw def ko. Kon fa muy waaje këram rek, su dee fii ci biir Touba moom da ngay xam ni am na nu sëñ bi bëgg ko fi nekkee. Ginnaaw tomb la boo xam ne dañ ci dikk, waaye yow muy wàcc sax di ñëw waaje sant si Yàlla jëm si foo xam si dafa bokk ci xurumaatillaahi yi, am na noo xam ne ndee waroon koo waaje. Ndax di sant Yàlla, damay sant ji Yàlla jël sab saak tàbbal ci loo xam si Yàlla da koo bañ. Yow boo yeboon xaw a mën a toog, ndax loolu ñaawal lay nuru. Maa ngi ñëw di la sant si ba pare indaale looy bañ, col gooy bañ, wala indaale jouet, wala indaale lu ñuy tere ci dëkk bi, xeetu naan gun fi tere wala xeetu jëfandiku nu fi tere, nga indi fi cigarette wala nga indi fi laxasu leneen lu kii. Yow moomu da ngay wax ne sant si nga, waaye yow sëñ bi woowu la ci nii nga ko wuysee, mooy woowu la ci. Kon yow wuy si woo yow. Ndax li ñuy digal kuy aji ji Màkka rek, fa man farada fiihi nal xaj fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xaj, moom lañ digal kuy màggal si. Mooy kon wàccaay yi rek moo war a njëkk a sell ci xam ne dañoo war a dem sant ji sunu borom. Te am na ñoo xam ne bu sunu borom doon sélectionné, bu dee dañoo bëgg dugg ci cant gi, nen diw mi moom na génn, ndax li moom ci lii mu def ak weddi cant la, mooy teraanga ji ma ko defal ak lii mu nii mu meloo wala lii muy def, loolu ak weddi cant la. Sant da yow mi def cant lépp da nga koo war a jagleel sunu borom. Kon bis baa ngi noonu amaayu solo bi. Weeru safar itam doon weeru nit ñi daan muslu. La tax nag mooy sunu borom dafa bindi weer yi yemale ko ci 12. Inna iddata shuhuri inda allah isna asara sahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatun xurumun zalika diinul qayyim. Bindi weer yi def ko 12. Fi mu toll loolu itam li tax nga xam ne Yàllaa ko def mooy tubaab yi bari nañu pexe, chinois yi bari nañ pexe, waaye mënuñoo yokk weer yi ba mu doon 13. Ci système bi àdduna bi doxee mooy def dolli beneen weer, waxuma dolli beneen weer, waaye benn fan donc kenn mënu koo dolli ci biir heure yi, calendrier yi xam ko, lépp xam ko. Mooy kon ni àdduna demee sunu borom moo ko lootabee noonu. Te nee na yow ma xalaqa samaawaati wal ardi, bis bi ma bindee asamaan ak suuf rek laa tëral jant bi, nizaam bi Di doxee nii mu doxee. Am na ñuy wax ni sax dafa jóge ci kaanata raqtan fa fataqnaahuma, muy fatq ratq, nga xam ne léeg-léeg Sëñ Tuubaa rek yaa man bi jaahi fataqta ratqa, nga xam ne sëñ moom lu ne la xam. Lépp la Sëñ Tuubaa xam. Nee nañ am na ñoo xam ne foofu la bawoo, waaye ba mu fa bawoo dafa wax ni fukki weer la ak ñaar, am na ci seen biir ñeent yoo xam ni weer yi xaraam la, mooy yi ñu tuddee ashurul xurumi. Sëñ Tuubaa ngi koy wax ci busra la naa xat ata nal juudu wal karamu lamastahallat alayna al ashurul xurum xusna mataban maal xufraani fii rajabin wana taji fil bawaaxi rawda man xuruma. Ashurul xurumi mooy ñeenti weer yooyu suñu borom joxoon ci biir alxuraan ni man maa leen wormaal, minha arbaatun xurumun. Yooye nag ginnaaw da cee tere woon ku taal sawaraw ay, tere ci xeex, tere ci safaan, fala tazlimu fiina anfusakum, daa tax aadama mi jëkk a wàcc da koo respecté loon loolu. Daawul duma sax gone wala mu atte kenn atteb safaan comme atte rey la wala atte duma la su dee dafa bokk ci biir weeri xaraam yooyu. Ginnaaw bi fi aadama jógee, si sami ko njëkk a donn sàmm loolu sunu borom ñeenti weer yi su ñëwee mun leen yéen a ngi ci weeri xaraam yi nga xam ne sunu borom a ko sàmm, muy asarul urumi. Ba yàgg bi yonent sallallahu alayhi wasallam day ñëw fekk na réer gi bari ba nit ñi yàq ko, dugal li ñuy tuddee an-nasibu, mooy kenn ku ne dem seet weer wu la neex nga tappaas ko ni man mooy sama asarul xurumi. Ngir bëgg a nangu alali nit, diw dem na jéggi ji ba ñëw, dama ko bëgg a kar ci àll ba, nangu ay gileem ak yëpp ray ko, ñu laa yaa ngi ci weeri xaraam yi de, nga ne oh loolu de moom ko tee song, ndax weer yooyu man dañu ciy tere loolu, ndax nit ñi xamoon nañ ko. Ba yàgg kenn ku nekk ni lii daal diw su ma ko bëggee song ñu ne maa ngi ci weeri xaraam yi, léegi man maay utal sama bopp sama weeri xaraam ak weeri xalaal, mooy weeru may song ak may song, waaye dindi naa ñeenti weer yee suñu borom waxoon. Suñu borom wax dikk ci alxuraan tele leen nasiu. Moo tax yonent bi ci xadisu Ibnu Abi Bukra ci xajatul wadaa mu leeralaat asul urumi mooy yan weer, daan ni inna zamana qad isdaraka hayatihi yawma xalaqa allahu samawati wal ardi as-sanatu isna asara sahran minha arbaatun xulumun salaasun mutawalliyatun sulqiada, muy aw diggi wi Sëñ Saaliw gane àddina, wasul xijja ak weeru wi ni aj muy ak tabaski, nga xam ne fukki fan yi gën a rëy ay bëccëg ci la nekk, wal muharram ak weeru muharram yi nga xam ne si Abdou Xaadir ci la gane àdduna ñetti fan wa rajabul mudari lazi bayna jumaada wa saban ak rajab nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Fadel gane àdduna. Ni ñeenti weer yi moom la suñu borom di wax ni minha arbaatun xurumun ci biir fukki weer yi ak ñaar. Waaye ñeenti weer yooyu bu daan jeex nag, benn bi moo sës nele ant ak benn muy rajab, moo tax naan ko rajabul fardi, ci la nit ñi daan dem umra, ndax diggante bi ngay jógee fii Sénégal xëy na dem umra kenn du la kar ci diggante weer wi di nga mën a àgg, ndax bu dul loolu addu kalpe yi moom dañuy xam ne ñu ngi ci weer yi xalaal yi, mën nañ laa kar rey la, waaye bu dee weer woowu mën ngaa gis am njëgg muy dem ne te doo ko sañ a kar ndax weer wee tax. Léegi nag bu dee aj gi itam sunu borom dugalaat ko ci biir sulxijja, muy fukkeelu weer ak ñaar, ci la nit ñi nag dem daan aj, nga xam ne diggante dem gi ba dikk gi yëpp dañuy nekk ci ñetti weer yoo xam ne ñetti weer yu feet la, ndax digg bi ak tabaski gi ak tamxarit gi ñetti weer yooyu ñoo sosoloo, mooy muharram, mooy sulxiada di aw diggi, ak sulxijja di weer wi ni aji, ak muharram di tamxarit, ñetti yooyu ñoo sosoloo. Moo tax nit ñi dañ daan nekk ci feet. Waaye bu daan jeex nag safara ci war a topp, nit ñi dañ daan tiit. Ba tax safar niñ ko tuddee mooy weeru ñàkk yaakaar. Jigéen ju sëy sëy ba baaxul ñu ne moom de sëyam ba daa safar. Kuy tukki dem di uti ji marchandise soo amul ni tukki bi dafa safar, maanaam nit ñi di yëjji weer wi, waaw, di ko gaafal. Ndekete yoo safar moom suñu borom a ko dencal koo xam ne mujjug jamono lay ñëw, bu ci ñëwee dana yëkkati weer wi yëkkati koo xam ne lu ko weer masarawee danga la dab. Loola nag safar des fi, nit ñi di ko muslu di ko muslu ba léegi mujj naa nekk sahrul baraka. Safarul xayri la Sëñ Tuubaa di wax. Bi Sëñ Tuubaa génnee fukki fan yaak juróom-ñett dem liggéeyi, te keroog ba muy génn itam yaakaarul lislaam yëpp ngi ci moom, te booba itam xam na ni doy na, ndax yonent bi seet si na ko. Yonent bi laataa muy digal sëñ bi tukki Mbàkke Kajoor la ko ju koy fekk, nga xam ni foofu la yoonu murit gane àdduna. Mu dénk ko maami jëmu ju tedd ji Cheikh Madou Lamine. Ba mu demee ba 1914 la ko wool ni ko na fa demaat teeku, ndax loola li ko wër yëpp ay province la. Waaye tey Sëñ Tuubaa ginnaaw fa la yoonu murit gane àdduna, sëñ bi fexe na ba yebal fa Cheikh Madou Lamine, te kam fa yebal man na wàllu yu Kajoor dana maneeg ña fa nekk ñëpp. Waaw, sàmm xurum boobu nga xam ne foofu la ko yonent bi fekkoon ak tànkam ne ko rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars, mu sàmm xurum ba tey jii boo foo wër ci Kajoor boo agsee Mbàkke Kajoor moom di nga xam ne nag agsi nga ci barab boo xam ni wuute naag barab yi nga romboon. Waaye kon bi Sëñ Tuubaa bi ko yonent bi fekkee foofu taxagul mu jox ko mission wu soobu géej gi. Ba sunu borom dogal mu ñëw Daaru Xudus, nga xam ne jaar na ginnaaw bi Mbàkke sancu Daaru Salaam ba jaar Daaru Xudus, ba gisee gi mu fi gisee yonent bi Doog a jël nag tukki bii. Waaye ginnaaw bi mu génn sanc Mbàkke Baari ga nga xam ne fa la génnee, doog a dem nag moom Sëñ Tuubaa ci weeru safar 18 fan liggéey ji woon. Sunu borom xamal ko nag ni ko natt bi doo laaj kañ lay jeex, fan la ma ñuy jëmee doo ko laaj, luñ lay def doo ko laaj. Te am na ci lu neexut a nettali ci fu mu toll xolu taalibe yi moom sëñ bi, waaye jëmm ji loo yaakaar ne mettit la rek teg nañ ko ko.
Dëgg la.
Maanaam xeeju tàng ak lépp tuur nañ deretam Ndakaaru gi, waaye du fayu. Te lastu udaafi'u mooy kee bu ko dëgmal see sax sëñ bi du ko bu ma ak loxoom. Nekk na fii ci gànnaar, am koo xam ni dañ koo yebal ngir mu ñëw jébbalu comme nii taalibe yi def, ngir mën a jekku sëñ bi bis man koo lor. Loolu lañ ko digaloon. Ba mu ñëwee jébbalu si rek, sëñ bi ni yóot bind génn xasida jox ko ko, xasida goo xam si xasida kaaraange la, ni ko dee ko jàng. Mu saxoo ci xasida yooyu, nekk ci taalibe yi dem ak a dikk di taxaneeg lépp. Ba génn guddi mu gis ni taalibe yi sëñ bi teel na leen a wàcce ba ñoom ñëpp ñu ngi tëdd ak liggéey bi ni mette. Sëñ baa ngi ci biir xayma gi, moom mu jël saatu, mooy lii ñuy góobe, ñëw fekk Sëñ Tuubaa yi julli, mu bëgg cee lor sëñ bi. Nee nanu saatu gi daal di lonk ci xayma bi muy lëx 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 lëx. Am ñaari mbokki taalibe yoo xam ne gis na ko de, am na ko dugg ci xayma bi sëñ bi nekk de. Ñu ñëw fekk ko muy lëx-lëxee jaaseem jooju. Ñoo yann ko ba ci kaw ñoom tëral, fekk sëñ baa ngi julli. Waaye sëñ bi raful bil i'tidaali wa tumaanina, yëngu sax defu ko. Julli ba noppi fetasu leen ni leen seen ngërëm a ngi nekk ci bu kenn yëg ni doon na ma jéem a lor, ndax bis ba muy jébbalu si man rek xam naa ne lii ko yëkkati ba damaa bind xasida goo xam ni moo ko aar moom, ba looloo tey yéen ngeen rey ko yéen. Taalibe yi sax jaal nañ, ndax ñoom daaneel nañ ko léegi, nangu nañ saatuli, waaye
sëñ bi fexe ba kenn def ko dara.
Kenn def ko dara. Ndekete bis booba, ndeke bis ba muy ñëw moom ngir lor sëñ bi, lastu udaafi'u, bis ba muy ñëw moom ngir lor sëñ bi la ko sëñ bi bindal moom lu koy musal moom.
Ca
Waaye ban ko jàppee mun leen am nañu tàggoo woon ba ma ñaanal leen gànnaar, dañoo war a dem, waaye ni ngeen leen booleeg moom ni leen poste tubaab yi bu njëkk, poste tubaab yi ndeke ndax tubaab yi ñoom ñoo ko yebaloon, sëñ bi xam na loolu. Ni leen poste tubaab bu ngeen njëkk a àgg ngeen jox leen ko. Léegi ñooñu itam sëñ bi nag leen ginnaaw dañ leen seen gërëm ci la nekk, ñoom ban génnee waxuñu ko kenn, dañ ko daal di yóbbu ba mu àgg ci gaa yi sëñ bi yeewoon, ni leen sëñ bi nee na ngeen yóbbaale jëmm ji ci seeni gaawaar, poste bu ngeen njëkk a àgg ngeen bàyyi ko fa. Ñu dem ba poste ba njëkk a àgg bàyyi ko fa. Moom mujj naa ñëw njaareem, saa bu ko Sëñ Tuubaa gisee naan ko saahibu sayfi, mu naan ko laa taqul zalika bal saahibul ixma, naan ko bul waxati loolu.
Du bëgg mu fàttali ko.
Waaw, ni ko bul waxati borom jaat yi, neel borom xëm bi, ndax moom ba may def loolu xama fu mu nekk. Ba sax ci njaareem ci naar yi fi newoon ba faatu ban denc ko, Sëñ Tuubaa doog a nettali xisa boobu. Te xoolal ni mu doon jëflanteeg moom.
Te gore gore.
Waaw, kon moom sëñ bi noonu la mel. Waajtaay yu mu doon waaj ngir dañ ko xiifal, dinañ ko maral, dinañ ko jaarloo ci lu tàng, sawar ak yëpp waajaloon nañ ko moom sëñ bi. Loolu moo ko njëkk a waajal boppam. Mooy tàggat gi mu doon tàggat boppam tabiiyan. Moom sëñ bi Mbàkke Baari la ko tàmbalee. Mbàkke Baari bi mu noppee ci Touba 1894 jëm 95, laataa muy kii benn at boobu mu def Mbàkke Baari, bàyyi ñi mu bàyyi Touba, ndax Touba sunu borom ne ko xara moom xas nga koo ñàkk, kon faaw nga génn. Am na itam sa nijaay joo xam ni ak ñaanam dañ koy nangu, kooku itam boo songee itam bu ñaanee intervention, muy sëñ Mouhamadou Bousso. Waaye ba mu fi jógee sëñ Bousso bee la sëñ bi doo ñaari ko doon tee ci tukki bi ci la am. Waaye Mbàkke Bari ba mu fa nekkee, mag ñi ko gisoon nee nañu li ñuy miin miin sëñ bi, tàggatu gi sëñ gi tàggatoon ngir àddina mën a muñ xiif métti ak yooyu, maanaam daana jékki-jékki sax ni tëll buntu ñëpp jug daw, taalibe yi boofoon yëpp jug daw te dàqu leen. Waaye xëybatu taqwa gi nekk ci moom, waajtaay wi muy waaj, da daan gëj a lekk, gëj a lekk nee na ba fàttaliku kañ la gëj a mus aw ñam, ba fàtte ko, mooy mënatu fàtte nag kañ la gëj a mus aw ñam. Neeñ daana taal ab taal itam, taal bu yànji, sëñ bi toog di bind, ñi ci ginnaawam dañuy darmitu di arrière, di arrière, di arrière, di arrière, ndax felñeent yi ak li te moom day toog di bind. Boobu Mbàkke Baari noonu la mel. Gis nga itam melowam fa wane ba bu ko tubaab yi jël si dafa sawar. Waaw, boobu nee na bi ma tubaab yi jël si may génn Mbàkke Baari, booba li ñuy tuddee nihayatu rububiya, ndax dañuy wax ne ar rububiyatu wasfun tarqa bi al abdu ila rabbihi, mooy kamaalu rububiyatu booba la sëñ bi nekk, te loolu mooy njabaxtalu mulku, ndax uluhiyatu rek day dugg ci malakut, loolu mën naa xóot. Waaye booba nee na liimaan ak lislaam ak lixsaan, ñetti ponki diine yi, ñëwuma ci ab yonent, ñëwuma ci malaykul muxarab, ndax booba fu ci nit di toll rek laa toll. Moo tax bi mu jàkkaarloog tubaab yi, Bi maam Thierno ñëwee fekk sëñ bi julli si na suba, maam Thierno agsi fekk mu ngi ci biir sàppe si, bëgg koo wax, da ko wax ni ko dara matatu la wax.
Dara matatu la wax.
Xam naa lépp. Ni ko yàq gi àgg na foo xam si loxo bu rëy, saabu bu bari ak ndox mu bari moo koy defar. Ni ko léegi nañ ma waajalal fas bi mu fekk si ma fii ci biti. Ndax boobu yëg nañ ñi gaañi ñu ngi boori Louga jëm si Jeewal, te moom Mbàkke Baari lañ ko bëgg a fekk si. Waaye moom mooy dem moom sëñ bi.
Mooy dem.
Keroog cawarte gi nit ñi gis si moom, ni mu toogee ci biti kër gi di xaar ñu waajal ko fas ci biti, ñenn ñi di indi ay yóbbal, lekk nanguwul dara topp ko, ñi indi mburaake mun leen na dellu, ñi indi sidéem, sunguf sidéem mun leen na dellu, nañ yeb gaali rek bàyyi ko. Foofu li sëñ Baara nettali nee na sëñ Fallou ak sëñ Mourou Moussa am na ku leen dey ni leen bu yeboo ngeen xool seen bàyyi li ngeen koy xool yëpp, ndax du ñëwaat.
Jeex na.
Waaw, waaye ne bi nit ñi tegee li ñu war a teg ba ñuy yenu gaal yi, yenu gaal yi, nee na bisimilah ji mu njëkk a wax moom sëñ bi bisimilah yi, nee na xëcc fas wi. Fas wi dafa njaabal, nee na mu koñewaat fas wi téye ko, pënd bi ni kur, mu woo sëñ Fallou, sëñ Mourou Moussa leen ana lu ngeen di tiislu, ana lu ngeen di tiislu ñetti yoon. Kii ni ko bàyyi dafa am ñu wax ni doo dellusiwaat, mu leen waxuñu dëgg, seen ñoom ñooñu bala ñoo añ damaa ñëw. Waaw, ñoom seenub añ laay liggéey, bala ñoo añ damaa ñëw. Waaw, Nga xam ne sawarte gi mu àndal.
ak a baax. Te booba ko gis tubaab daw.
Waaw, sëñ boobu sëñ Moussa Ka nettali na ni bi mu yëgee ni tubaab yaa ngi koy wool ak yooyu, nee na sëñ bi penc mi mu ñëwoon doon wax baayam fi mbir yi toll, nee na bàyyi na ñoo xamoon sëñ bi ñoo xam ne buñ gisee sëñ bi ñëw dañuy gaaw kaalawu nii, wala ñu tourné ne, wala ñu gaaw muuru ximaar ngir bañ a, ndax jàpp nañu tubaab bi bu ñëwee ku xam sëñ bi ni kii da nga xam ne kii tudd yow.
Ñu faagagal.
Waaw, moo tax ñëpp doon ko daw. Waaye booba noonu lañ ñemee ak xam ni caaxaan du ma sa wat dëgg mukk, te moom moo nekk ci dëgg moom. Moo tax ba mu dajeeg ñoom Jeewal ni leen nee leen man mii la ñuy seet, soldaar soosu nee leen man mii la ñuy seet. Ne nee na interprète bi wax ko ni ko nee na moom yi ngeen di seet, mu ni kooku ni non, combine la, combine la, ñun duñ seet kenn, mu naan maa ngi nii. Mais sëñ bi fitas ko, lu tax muy weddi sama wax? Ana lu tax muy ngay weddi sama wax? Mu ne ku muy joxoñ, mu ne ko yow lay joxoñ. Nee na lu tax ngay weddi waxam? Mu ne kon de kii la.
Mooma mos.
Waaw, mooma moo ànd ak ñoom tàmbali tukki bi, métti di tàmbali, jafe-jafe yi tàmbali, waaye le mosuñoo am lanu bëggoon ci moom.
Déedéet.
Te booba itam fexe na ba taalub lislaam moom Sëñ Tuubaa nii mu doon yeesalee diine, fexe na ba taalub lislaam dajoon na mukk, dajoon na kàpp Sénégal ci xam-xam ak ci ab yar, ndax boobu fekk na mu noppi ci ponkal yi, fekk na mu noppi ci Cheikh Ibrahima Fall Babu muy diina laata moo songo tubaab yi. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jàpp ni sax Sëñ Tuubaa lim man dafa dem ci tukki bi ba ñëw.
Déedéet.
Déedéet, bi muy defal lim lii ko Yàlla defal da koo dikkaale.
Da ko dikkaale.
Am na ñoo xam ne laataa dara ca jamono yi li ñuy tuddee ak tufuliya ci la leen defal lim leen defal. Te loolu way juru maam Thierno lim ci nett li dana doy, mooy Sëñ Tuubaa lim man da koo ñëwaale jamono. Ndax soxna Fat Isa nee na bi sëñ bi fi soxna Jaara jógee am na benn diggante boo xam si wéradi yi topp sëñ bi, yéradi yi dal sëñ bi, mas na ko wax ni ko man de su ma sañoon nga des fi ba ma nelaw nga dencal ma sa loxol bopp. Sëñ bi ni ko tawat yi du ma ci dem, ni ko tawat yi ndaw ndawaan yi dee nekkul ni dem ma fenn, ni ko yow lii nga bëgg nii naa la ko defal. Moo tax bi tubaab yi ne sànq nañ ko, soxna Faat Isaa ko weddi ni lu ma sa wax dana ko def, lu ma dig Waaw, te nee na moo may nangu.
Dëgg la. moo may nangu.
Kon kii ñu ko te ba mu koy dig loolu boobu sax demagul ci géej gi.
Déedéet, déedéet.
Waaye jógee na ci géej gi 1902 dem Gànnaar ba 1907 mu dem ci yéen doog a woolu mu soxna Faat Isa mu ñëw nelaw, mu dencal ko fa ci loxol boppam na mu ko waxee woon. Kon xam nga moom sëñ moom Loolu ni wax noonu.
Laa ilaaha illallah.
Sëñ Issa Diène itam way juróomu jigéen waxoon na sëñ Isaa ni ko boo demee neel ko tedd ki ñàkk a mën a ziyaaree ma indi, waaye dee ma ko joxal lii, tànk yi moo nanguwul, waaye dee ma ko joxal lii mooy mageege yooyu. Ni ko nag am na loo xam si wax nag ma ko waxal, bëgg naa mu defal ma ko, mooy su ma faatoo mu denc ma ci loxol boppam. Sëñ Isaa ay yoon way jur di ko wax ba bis nag mu wax ko sëñ bi, sëñ bi ni ko daañ koo defal. Te loola itam ba tey booba ki yowgul jugeegul demagul ci géej gi. Waaye bi mu toogee ci cëyeen itam ca la ba waxtu wa jege, xam nga ne yaqudu ulumal xaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafsa wal maana allamani llahu al alim mimma yasaau min ulum. Waaw, wa sabaqit lii bul kuróom munsarifan bis safari, mooy nee na Yàllaa may xamal. Ndax ba mu toogee ci cëyeen ak ni ko nit ñi wërig lépp, ni ko tubaab bi di contrôler, Ba mu demee ba yàgg mu woolu soxna Faat Isa ni ne ko na ñëw. Mu ñëw, mu ni ko lan waxante woon dafa jege. Mu faatu, mu denc ko ci loxol boppam. Toogaat, toogaat, toogaat ba yàgg mu ni Sëñ Isaa, boo demee neen soxna si na jege si. Wéyju Sëñ Isaa ñëw nelaw, mu denc ko ci yéen. Kooku mooy Sëñ Tuubaa, mooy kóllëre, maanaam loolu moom. Waaw, xaw naa mag ñi sax dañoo mujj yéemu ci moom rek. Ndax ni mu xamee saahir la xamee damir moom sëñ bi.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ne am na benn naar bu mas a toog ci moom, am kuy jàng nii ba yàgg mu ni saadati bi xayri mahwin kutibat wa kawniya abdan qadiman xat sabat. Naar bi ni inna Allaha yafalu ma yasha, waaye ci xel mi la ko wax. Naan ah loolu kii lim bind nii naan sama texe dañ koo bind te kenn du ko far. Inna Allaha yafalu ma yasha.
Baax na daal.
Boobu sëñ baa ngi toog ba yàgg, sëñ bi ni tekk ni ko iqra laysal birru, mooy jàngal aayab laysal birru. Naar bi tàmbali laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal masriqi wal maghribi walakinna birra man amana billahi ba mu àgg. Sëñ Tuubaa ni ko ku boole baax yu mel nii yëpp, texe gu mel nii ma doon wax du dara ci moom. Te naar bi yëkkatiwul kàddoom, ci xel mi rek la koy wax. Kon loolu mooy liggéey cant gi nga xam ni ba mu ci jógee ba sunu borom ni ko léegi baax na. Mbooleem li ma doon tege ci natt yëpp jeex na. Ak paye des. Wa umri ilal jinaani aydu. Sëñ bi nag ni ko man itam walastu alal mawla bi abdin rabin kalli. Man duma jaam boo xam ne day wékku rek ci boroomam, mu koy defal ay xéewal yooyu te moom du ko sant. Déet, man damay sant. Laka sukru wa tahmidu yaa xayra malikin ala man lahu saabun ala kulla saliki. Laka dahra yaa fardan ala an mushariki sukuri ala man jaadali bil manasiki. Di sant, di sant, di sant ba yàgg mu ni cant gi man ni mu ko bëggee dëgg, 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 dama leen ci impliqué yéen. Xam nga loolu moom maanaam fexe yow ba galaatu cant. Ndax cant la sunu borom assuré, assuré gu tolloog nee na bu ngeen ko defee la in shakartum la azidannakum. Mooy ñaari laam yooyu. La in shakartum la azidannakum, laam, laam. Laam ngay wax, laam tontu ko. Comme lu mel ne ad'uuni astajib lakum. Mooy ñaan leen ma nangu, ñaari alif yooyu noonu ko sunu borom defee. Kon cant noonu la wóore. Sëñ Tuubaa nag woonu ci. Loolu nag la Sëñ Muntaxaa yeesalaat. Te Sëñ Mustafaa mi itam bëgg a xamal ñëpp ni loolee Sëñ Muntaxaa nekk, ay kilifaam yu baax yi nekk ci moom tam ci la nekk. Looloo tax mu nekk fii Jannatu Xuldi. Waaye du ragal mukk benn jamono Sëriñ Xaadim agsi fi. Du ragal mukk benn jamono Sëñ Mustafaa ñëw fi, wala si Ahmadul Muxtaar ñëw, wala Sëñ Muntaxaa ñëw. Waaw, du nga xam ne loolu mooy zurriyatan tayyibatan tujaddidu. Loolu nag engagement la boo xam ne sëñ bi rëddoon na ko moom ba mu leer, ndax kenn ku ci nekk di nga xam lan mooy bëggug Sëñ Tuubaa. Boo ci nekkee di nga ko xam, soo ci nekkul tam di nga ko xam, ndax ak bëggam dafa yomb xam. Loolu nag lan bëgg lu jamono dox dox dox, datt boobu ñu bañ koo mooy, mooy diir boobu ñu bañ koo mooy, mooy nekkal fi Sëñ Tuubaa ci li nga xam ne moom la bëggoon. Te li tee ci àddina, lépp loo gis mu nuru xéewal wala lu baax te gisoo ko ci loxoy Sëñ Tuubaa, ñaawal njort ca loola. Mooy am na lu baax de, waaye lu baax laa gis fee, waaye Sëñ Tuubaa amu ko. Mooy dem naa Màkka gis fa lu baax, loolu de Sëñ Tuubaa moom murid yi amuñu ko wala yooyu. Loolu amul. Mboolem lu baax lu nit daan am ci kurus, wala di ko am ci téere, wala ak naafila, wala xalwatu, wala yooyu, Sëñ Tuubaa yëpp dara lu baax lu raw amul. Am na fu mu ko bind ni raddal yallaahu lazi xat faata minal xuyuuri wa misaali faata. Mooy mboolem lu baax lu mas a romb, suñu borom dajale waatal nañu ko. Ijma jamia ma tafarraqa la daa xatti minal xayri. Ijma jamia ma tafarraqa la daal xayri ci sama mbind. Mbooleem lu teqali ko woon, nga xam ne lii daa baax nekk Misra. Nga xam ne loolu moom waa Misra ko gën le. Muy xëy na alxuraan ju nangu. Bu dee nusuk, ñu ni waa Iran ci man. Bu dee gëm, ñu ni siin ni ñuy gëmee seen patron, nangam nangam, yu baax yooyu. Yooyu yëpp na nga ko dajale man ci yiw yooyu yëpp moom, nga xam ne fenn fu ne ma fa nekk, dajale ko sama mbind mi. Léegi nag ginnaaw dajale ko sama mbind mi, wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. Ku koy yër na nga def mu yaru. Kon système enseignement, système éducatif bii nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa indi, moom la jamono soxla.
Dëgg la.
Ndax ni ko Sëñ Muntaxaa waxee woon ni àddina lu tuutee fi tey, li ci des lépp dafa nëx. Sëñ Tuubaa moo tax aqbalati dunya ilaya qablu wa bi'tuha fa zaala anni kablu wa baadaha anniya adbarat walam amil laha li kawniha daara zulam. Bi ko àddina utsi moom sëñ bi, sëñ bi da koo falan. Àddina ni ko mën ngay def nii. Ndax xam nga tey àddina day mag. Tey day mag benn, dafa am xam-xam, dafa am alal àddina.
Fi mu toll alal yi ngay gis nii yëpp àddinaa ko moom, amu ci dara luy jëm barzaq. Oto yi moo ko moom, fi mu toll oto buy dem barzaq amul, jaaro dong buy dem barzaq amul. Àddina moom kon xam nga dafa bari de. Kenn ku nekk li nga am nii ci àddina mën koo joxoñ muy sa yéreeg yooyu yëpp, am na ñu la jiitu woon junniy at ñoo xam ne amoon nañu yére, am ay fas, am ay tool ak yëpp. Kon àddinaa leen joxoon lañ amoon, jox la lii, te yow dencal na fi sa téeméereelu sët loo xam ne bu ñëwee àdduna jox ko ko. Kon dafa bari le. Te lii nekk ci xéewal nit ñi di ko gis ci kaw suuf, li ci biir mu denc moom moo ëpp. Kon alal am na alal. Bu dee mag ji mu doon mag, aadama mii maami ñëpp bi muy wàcc fii bëccëgu ndarakaam boobu àddinaa ngi fi di xool. Àddina xàmmee na tànkam bii fi mu ko njëkk a teg ci kaw suuf, xàmmee na ko. Kenn ku nekk ñun sa ñeent fukkeelu maam suñ la joxoon 1 milliard ni la demal wër bàmmeelam nga jël 1 milliard bi, da nga koy wax ne waaye sëñ bi ñeent fukkeelu maam moom fu mu ne? Te àddina xam na fi mu ne moom. Àddina kenn ku ne sa ñeent fukkeelu maam, ndax bul yaakaar ni sa ñeent fukkeelu maam aw rab la woon wala yooyu, waaye nit la woon koo xam ni dafa yor soxna, yori doom, di waaxu ko dikk, di togg lu mbaxal, di jël satalaam, nit la woon comme yow. Waaye tey ji ana fu mu nekk ci kaw suuf? Da yaakaar ne amul woon, am na de. Àddina xam na fan la tëdd, xam na nu mu tudd, xam na fan la dëkkoon, ñaata at la dund. Waxuma sax ñeent fukkeelu maam boobu, waaye maamaate maam àddina moo ko mag. Kon xam nga kooku mag la.
Xam na Adama xam na lépp.
Waaw.
Macha Allah.
Bu dee ci wàllu dëgër rek yooyu, àdduna du soj, du soj, tension du ko jàpp, du nelaw.
Du màgget.
Benn jamono bu naan àddinaa ngi nelaw amul. Jamono bu lëndëmee fii ma ngay leer feneen. Dafa wér. Te du fàtte. Loo yaakaar ni xamu ko rek xam na ko. Maanaam du fàtte. Ñi doon tabax pyramide yi boobaak léegi nit ñi di leen seet, mooy ahramide yi ci Égypte, nit ñi di wër ñi ko doon tabax nuñ ko def ak yooyu. Àdduna xam na ñaata, xam na ñaata lañu, xam na nuñ tuddoon, xam na fan ban faatoo ñoom ñu ko doon tabax fan lañ tëdd. Birig yi fu mu doon jógee ak xeer yi yëpp xam na ko. Kon ku mel noonu su ñëwee dëgmal sëñ bi, sëñ bi ni ko yow, sëñ bi falan ko, mun ko man ngay def nii. Yow est-ce que xam nga, est-ce que xam nga ma? Man ngay jéem a falan. Ginnaaw bi mu ni sëñ bi di nga ko réccu. Lu mu mën nag def na ko, mooy génne na ko ay këram xusuuri xalat, yóbbu ko ci kii bi, lu ne daj na ko ci coono. Waaye sëñ bi nee na wa baada an ya adbarat waaye walam amil laha, li man lépp def na ko, waaye teewul ma xam ne rek li muy def lii lépp ci naqar ak yooyu moom du lu am solo, moo tax du tax mukk ma nangoo ñëw. Waaye ci ginnaaw bi nag la àdduna door a womatuwaat nag ni sëñ bi, ah yow de yow lii nga def nii moom, waaye man nag su ma sañoon doo ma fi bàyyi. Sëñ bi ni ko soxlawu ma sa lépp, li tee ci yow rek laa soxla. Axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan, mooy li nga xam ne ku ko jël ci àddina day mel ne yow mi war a jéggi pont Noirot wala nga jéggi, war a jéggi aéroport, xam nga dañ lay visiter, te am na loo xam ne boo ko yoree doo jéggi waale ak moom pont bi. Sëñ bi nee na moom li nga xam ci ku ko yor di jéggi siraat, malaaka yi duñ fa taxaw di la téye, te boo jéggee siraat ba noppi itam fóot moomu ñuy fóot ña war a dem àjjana, wa nazaana maa fi sudurihim min xillin, mooy yow jàll nga ay poñ, waaye teewul nag am na lu nekk sa xol loo xam ni tilim la, loolu malaaka yi dañ koy fóot. Sëñ bi nee na yooyu yëpp laal ma ko ci àddina, man li ma ci jël daal mooy li teey nga xam ni soo ko jëlee di dem àjjana maanaam kenn du la téye. Kon noonu la àddina mel, di noon boo xam ni bi mu feeñoo Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci metit, sëñ bi da ko daal di delloo, daa daal delluwaat moom ci boroomam, sàmm ko. Kon fii àddina toll nii, njàngaleem Sëñ Tuubaa moom nag laa wax ni moom mi nga xam ne moom jot naa wëlbati àddina nu ne, njàngale moom moo mën a gindi réew mi, moo mën a gindi itam àddina bi, ndax li tey lépp ngi ci Sëñ Tuubaa moom. Am na fu Sëñ Bay Jaxate di wax naa ko ay xotta des fépp, léeg-léeg bayit bu neex maam aas la dinaa faral dégg mu koy wax ay xotta des fépp, waaye mboolem fu lu baax nekkoon Sëñ Tuubaa ngoor na ko indi ko. Kon yow taalibe bi léegi ndax yaa ngi seetlu maanaam yoon wi la Sëñ Tuubaa rëddal bil ilmi naafi wal amalu saalih wal adabul mardi, ñett yooyu nga xam ni àdduna mun cee dolliwaat beneen bu kii, al ilmul naafi wal amalu saalih wal adabul mardi, Sëñ Tuubaa boole yooyu yëpp ci am njàngam. Kon ci tënk rek loolu yi la doon liggéey ji, liggéey na ko ba mu sont te seytaane yàq ko, liggéey na ko ba mu sont te bakkan yàq ko, liggéey na ko ba mu sont te àddina yàq ko, liggéey na ko ba mu sont te bànneex yàq ko. Ndax ñeenti noonu yooyu ñoom ñooy noonu doomu aadama yi gën a mag. Léeg-léeg nga gis nit di tuumaal sax seytaane def lu ni weng ni seytaane ma man ba ma def yooyu sax, seytaane da ciy mooñ ni kii moom mu ngi may tuumaal ni moom bakkanam képp ko sonal, Bakkan dong laa ko booleel, mënta jug fee mu toog ne, waaye saa bu defee njombe ni seytaane te man yëguma tinuma.
Rek ko sonal. Macha Allah.
Léeg-léeg nga gis koo xam ne tam bànnee xama ko jaaxal, mu naan rab la.
Naan man ngay sëñ bi damay def loo xam ne xam naa ne rab la, ndax du ma ko man, ma koy def du ma ko tey. Fekk wax na dëgg rab la, ndax bànneex ci boobu moo raw aw rab. Moo dem na suñu borom róole ko Yàlla ci Alxuraan. Afara eta man ittaxasa ilaahahu hawaahu, mooy nit day dem ba nga xam ne bànneex bi day doon Yàlla ci moom. Yàlla da koy digle ni ko jullil, bànneex bi ni ko bul julli. Ah saa yi man daal julli moom saa yi sëgg beeg wooral, mu ne ko ah man daal bànneex bi ni ko bul woor, mu ne ah man nag sëñ moom woor mënu ma ko nag, damaa amee rhumatisme wala damaa amee kii. Te fekk bànneex bi moom moo koy digal li ko moo koy digal lu safaanoog li ko Yàlla digal wala di ko tere, waaye moom loolu aw rab la koy jàppe. Yooyu nag la sëñ bi wax ni taalibe bi ngir mu mën a jariñu day xeex ak yooyu yëpp. Day fexe ba bànneex bi wa xaq la ka jaal qaidal hawa wala taxkis fa taxwiya gadabal mawla ala, mooy na nga fexe ba sam xel di womat bànneex bi, waaye bul ko safaane. Boo ko safaane mooy bànneex bi mooy jiitu di womat xel mi. Xam naa ni kon ma delloo la waat rek nga relancer ci biir waxtaan, waaye bu dee damay tënk rek ngir waxtaan bi dafa xaw a tasaaroo. Bu dee damay tënk rek sàkkuteefu Jant bi FM ak mboolem ay supportam ci Sëñ Moustapha, mooy nan lañ war a dundee màggal gi. Te loolu Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, te sëñ ak kilifa yi nga xam ni ci la càllala gi silsila bi jaar ba ak Sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha dafa bëgg a xamal ni moom penc mii nga xam ne mooy Jannatul Xuldi moom ci loolu la ñu nekk moom. Te loolu ñi fi ñëw ñëpp seeru nañ ko ba weer wi teroo ba léegi, daara jàngi daara ji mu samp ngir jàngale Alxuraan ak yar, fexe itam ba duñu yalwaani mukk, ndax Sëñ Tuubaa la nu may Alxuraan ak njabootam war ko koo sàmmal. Dana ut daara joo xam ni ku ñi fi nekk ñëpp dañ leen jàngal, di leen woddu ci wàllu kiswa, di leen dundal te duñu yalwaani. Ànd ceeg itam ki mu fi indi dana koy jàppale kéemtulaay kattanam, di seet ba xam ne suñ bëggoon mu ngi ci. Ginnaaw loola itam di ànd ak ndigal lu Sëñ Muntaxaa yëkkati, te ndigal loolu li ci yees tañ toll ci nii muy ndigal lu fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon mooy màggalu Tuubaa. Sëñ bi wax ne nañ ko teeroo Alxuraan, moo tax Alxuraan jàng bi nañ ko nañ ci bernde te delloo màggal gi cosaan gi, te mooy bañ a wax lu génn Yàlla akub yonentam. Loolu itam Sëñ Musaa mu ngi ci. Loolu nag laay wax ni moom jëmmi màggal googu nga xam ne tey mooy yow ma tazkira, mooy bisu fàttaliku, ñu fàttali ci waat nag ni fi àddina tàmbali woon ak ñeenti weer yi suñu borom wormaaloon, mooy inna iddata shuhuri inda laa isna asara sahran, ba weeru safar bi nga xam ci moo ca war a teelu, ni ko nit ñi doon doye delee ak ni ko Sëñ Tuubaa yëkkatee ci biir, ni mu ko doon yëkkatee itam, ni ko seytaane kare àddina kar ko, sëñ bi fexe ba mucc ci yooyu yëpp, ba indi nag njariñ loo xam si ñun léegi mboolem coono yëpp jeex na, lu baax lépp sëñ bi dajale na ko, jariñu rek a ci des. Ñun nag nan lañu war a def, mën a def nag ba jariñu ci loolu, mooy tënk waxtaan.
Tubaarkalla, jërëjëf, macha Allah, Serigne Moustapha Guèye. Mbokk yi, gis nga kon seen émission Fàttaliku Histoire tey jii, ni ñu ko waxee, ñu ngi ci kër Serigne Moustapha moom Serigne Moustapha fii ci Jannatul Xuldi, di fi def en direct émission bi, di waxtaan ci sëriñ bi ak màggal gi, ànd ak Serigne Moustapha Guèye. Yaakaar naa ne bu ngeen gisee ne dagguñu ko benn, dama ko bàyyi rek mu doxal wéyal, mooy waxtaan wi dafa am solo. Te li nga xam ne moom la ci séntu mooy loolu, ngir taalibe yi bëgg nañ lu baax, waaye bëgg jariñu ci sëriñ bi. Ndax sëriñ bi tey jii ku duggam noonu tibbale ñoom sëñ Daaru Asan ak ñoom sëñ si rek, ñoom sëñ ak mag ñooñee, ku dugg ak ba léegi mi ngi ak moom. Ku def na ñooñee defoon rek mu jox la lam joxoon. Loo tax nag loola sëñ Moussa loolu la bëgg. Moo tax nii muy wane aw yoon, ndax sëriñ bi li mu bind bari na ñoo xam ne ñu mel ne man dañ naan jànguñu wala xamuñu. Waaye nag ku mel ne sëñ Moussa di pratiquer loola, di ko jëf, de wane kat fii yoon wi lañ nii la ñuy màggale. Ñu koy dégg ci suñu kàddu di jaar ci yoon woowee, ñi nga xam ne ñoo dëkk moom di xool ci yoon yi fi jaar ngir bu ëllëgee si biir ñu mën ci am ngërëm Sëriñ Tuubaa. Léegi nag sëñ Moussa Gueye loolu doon indi ci sëriñ bi. Gis nga ko ci li mu ci téye itam gën a yéeme mooy gis nga mën a muñ googee ak lu Yàlla dogal neex na ma. Xam nga fi ne ngi jamonoy nawet bi taw bi amee, dëkk bi nga gis kenn ku nekk jël na téléphone am di jàmbat. Te loolu buñ ko seetloo, royu ñu ko ci sëriñ bi ni waxe moom. Kon ndax lépp lu baax rek sëriñ bi andi na ko fi. Kon ndox moom yi bu doon ko dañ ci roy sëriñ bi, dañuy féetewoo di sant Yàlla bu baax a baax. Xuus bi ñuy xuus ci màggal gi ak coono yooyu yëpp wax na ko fii, xoolal lépp la daj, lu metti daj na ko. Lépp lu metti rek Sëriñ Tuubaa daj na ko. Ñun nag dañoo gis dañoo yem ci xéwal yi ba nga xam ne fii ne ngir xam lu metti, boo nekkee ci lu neex li, ngir yëg lu metti day jafe. Boo ko mënee yëg, waaye lu ne lu ne lu ne lu ne daj na ko. Loolee nag kon du asakay ñun lii ñuy xuus ci ndax ak di xaw a manqué ndox te néew ma sax, loolu jaadu na, waaye jàmbat bu bari bi sax yaakaar naa ne loolu sax da ko ci jar. Kon bu ñu royee sëriñ bi daal, nañ fexe ba nii ñu ko waxee suñ dara bañ koo fekkee ci lu baax. Kuy ñëw it wax na ci lu baax lañ wax. Sëriñ moom ku ñëw, li nga bëgg mooy ak pas-pas bi nga am mooy jàpp ne bëtam mi ngi tegu ci yow.
Waaw.
Te xanaa ku doon siyaare ji Sëriñ Tuubaa ci ñun ñii nii ci bis bii di siyaare Sëriñ Tuubaa, ñu ne la ma nga béréb sàngam dem siyaare Sëriñ Tuubaa, da ngay xool ba xam boo demoon tey ji li nga yor da nga ko yóbbu Sëriñ Tuubaa am déet.
Loolu ku nekk na ko natt ci bopp ba xam li ma sol, laxas yi, yenn yi ma dugal ci biir wala nëdd yi ma yor wala yenn jaxasoo bi, ndax loolu dinaa ko def fi kanam Sëñ Tuubaa. Déedéet, ndegam doo ko loo bëggul Sëñ Tuubaa fekk la ca. Kon booy ñëw ci béréb bi bu ko fi indi, loolu rek la. Kon daal day mel ne tey la mënoon tey la ko tax. Kon sëriñ bi mi ngi mel ne bët mi ngi tegu ci ñun. Kon nañ fexe ba nii mu ko waxee ñu jéem koo jéem a doxale, ndax jafewut, ndax xéewale mi liñ ci moom lañ ci def lépp moom moo ko liggéey. Kon ñun duñ ci dara, ndax waajtaay la boo xam ne bu am solo ñu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy ñëw ci bis bi. Waajtaay bi nag kon ñëpp la war moom, moo xam chauffeur bi la, ndax ñi nga xam ne da ngay fexe ba yokk paas yi di bund xataal taalibe yi, loolu tamit yaakaar naa ne la ñu sëñ Saliou sëñ Modou Sa waxoon rek, nee na kenn ku nekk ci la ngay liggéey ci nga mën a sakkoo ngërëma sëñ Tuubaa. Kon ki nga xam daa yor oto te yow mënoo indi xëy na sax ne yéeg leen ma yóbbu leen Tuubaa ci gratuite, te loolu sax mënoon nay am. Su ko defee nga fexe ba fam tolloon rek nga wàcc ko fa, mu bañ a yokk biir dëkk bi. Oto yi nga xam ne ñooy jógee ci biir dëkk bi di dem ci yeneen quartier yi, ñoom it wax dëgg Yàlla fii ñu ci bari yokk bi métti na lool lool ci diggante bu gàtt boo xam ne daanaka dañ koo triplé. Loolu day mel nga ñettite ko, moo xam borom charrette la, moo xam borom bitig la, loolu yëpp nag wax dëgg Yàlla lu jara moytu ci bis bi la, ndax bis bi kat kenn ku nekk ci nga la ngay liggéey ci nga mën a sàkkoo ngërëmal sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bisimilah sëñ Sa.
Waaw, jërëjëf sëñ Ama, ñu ngi nuyu nag mboolem ñiy topp jotaay bi yëpp ni nga ko waxee rek, ci biir réew ak biti réew, ndax jumtukaay àgg na fa ak itam Jant bi TV ak mboolem techniciens yi yëpp. Waaw, ni nga ko waxee léegi, poñ bi ci des mooy Touba gii nga xam ne ci la ñu wootee màggal gi. Touba ñi nga xam ne xam nañ fi dara, ku mel ne Cheikh Modou Lamine mii nga xam ne de ñu ngi ci péncam, diiru bi ñu fi indee sëñ Touba ba mu bind Busra ki yaa ardi Touba googu, sol nangatul woon a sol daal biir Touba, ndax indi gi indi jëmmi sëñ Touba moo tax sëñ Baara daa fa woon sol daal. Loola rek tax na te kooku luy xew ci mulk ak malakoot Yàlla xamal na ko ci lu bare bare bare, waaye teewul war ma jëm joxoon dëkk bi loola. Ni sëñ Mourou Moussa Mbacké mas naa am ku mu àndal gis luy xaw a nuru mbalit, mu jël ko, kooko jël, kooko toppandoo ko jël, mu gis sëñ Mourou Moussa def ko ci poos bi ba dugg otoom ba génn dem ñaaxeen, doo ko sànni la mu dugaloon ci kii bi. Kon dëkk fii Sëñ Tuubaa di ab santaakun mooy shaakir, yow nga dëkk fii di ab jàmbatkat. Jàmbat bokkul woon ci mbiri Sëñ Tuubaa. Mas naa am ku ko bind leetar bataaxal, bind ci sëñ bi naan ko asku nangam, asku nangam, maa ngi tawat, maa ngi jàmbat nangam, maa ngi jàmbat nangam, maa ngi jàmbat nangam. Bi ñëwee Sëñ Tuubaa jël xalima far waaw gi, mooy waaw bu waaw ak raa leen wutale mooy bët boobu ciy nekk. Sëñ bi far ko def ko tams, maanaam def ko askuru, ni ko Yàlla du fay ci jàmbat. Fi mu toll jàmbat nee na ne yoomal xiyaam dañuy génnee wërsëgu jàmbatkat yi. Buñ ko génnee mu bari lool, ay étages yu rafet nekk ci, ay oto yu cher nekk ci, alal ju bari, ñu ne ku moom lii, ñu ne jàmbatkat yee ko moom. Maanaam jàmbat gi doon jàmbat tax jotuñu ci. Loolu fi loolu Yàlla du fay ci jàmbat, ci sant lay fay. La in shakartum la azidannakum. Te sant jàmbat moo nekk ci wet gi. Kon di jàmbat naan ndox mi nangam, di jàmbat naan taw bi nangam, di jàmbat naan nangam, yooya fi ndool bay na koy jàmbat taw, mën naa am bu tawul woon rek mu faatu. Mën naa am yow taw bi moo la tee faatu. Mën naa am nangam ak nangam. Ndax xam nga tey lu mel ne lii fi wadd ci am ndox ci Touba, lu ko xaw a jege wadd na Palestine te ay jullit dafa nekk. Lu ko xaw a jege wadd na Iran gi bu yàggul, Israël noonu Yàlla yooyu itam tooke ju mel noonu wàcc na fa, te loolu tooke la. Tey Sénégal moom ndox mi la ñuy wax, waaye ndox yi bu doon ay bali fital kon. Te am na réew yoo xam ne noonu la mel, saa su ne da ngay gis ñu jàll nit ñi faatu. Kon na ñuy sant suñu borom tey ànd ak jamono, ndax doomu aadama du këyit ba nga xam ne bu laalee ndox mi day seey wala yooyu. Am na ci dëkk yi àddina yi nit ñoo xam ni fan dëkk ci biir ay île la, mooy ci kaw dex lañ dëkk. Mooy ñoom waxuma xale yi sax bu ñuy jàng dañuy jël seen yére yi gànjaru yann ko ci seeni saak, jaar ci kaw dex gi ba wàcc, doog a sol yére yi, bu ñu wàccaatee defaat noonu. Te loolu yëpp amu fi ak ñu foofu. Am na ci dëkk yi ñoo xam ne moom mooy noonu leen ndox wëree, ñoom seen ci ndox mi lañuy jaar di dox ji seen soxla. Kon daal loolu ànd ak jàmbat sëñ bi moom dëkk bi mag ñi nga xam ne doon nañu màggal ci te màggal gi xawoon a yem daanaka ci jumaa ja, suñ lay nettali màggal nam meloon, di la nit ñi daan ñëw di indaale mattak di ko yenn, indaale ay kii, màggal gu métti gi nit ñi daan màggal ci. Léegi yooyu yëpp ñun ñoo ngi sant bu baax, ndax yooyu ñun fekkuñu fii. Màggalu nawet nag la ñu nekk nag, Te dëkk bi itam di màgge noo xam ne màgge nu gaaw la, waaye loolu jaaxalul sëñ bi. Sëñ bi xam ne fan la dëkk bi jëm. Wax fir li kulli man bihaa qad sakana. Loolu dong jaroon na mooy ñaan gi sëñ bi ñaan suñu borom ni ko na nga jéggal mboolem ko dëkk Touba. Loolu waratu la ànd ak jàmbar nag sëñ bi. Mooy ku sëñ Touba ñaanal nga sa xel war a dal. Moo man maanaam sëriñ si di xoos ak yooyu kay sëñ bi leen gën a dal xel. Te neewoon na wax fir li kulli man bihaa qad sakana. Ma suñu Musaa Mbar ko taalibe yi war di déglu. Neewoon na dëkk Touba ba noppi di jàmbat laa xamul. Nee na yow buñ la woon li des ci àdduna yëpp da ngay mar, waaye Touba nga dëkk, nee na nga war a muñ mar woowu. Ndax li tax mooy dëkk gi nga dëkk ak Sëñ Touba moo tax.
Xamuñu ko.
Ah, te muñ dafa am solo, ndax am na ci nit yàlla yi koo xam ne bi mu faatoo ñu koy sang ñoo doog a gis ci yaram yi lu mu doon muñaale, loo xam ne ndekete mos koo jàmbat fenn, mos koo wax kenn. Waaye bi mu demee ba faatu rek moom jógee ci àddina, ñoom ban koy sang lan gis ci moom loo xam ne ndekete loolu jaroon na fu nit ki toog di onk, waaye mos koo wax. Kon nan bàyyi xel ni ne àddina waxoon naa ko ni doon na jéem a yàqal sëñ bi. Kon nan bàyyi xel ñun tam ni mën na noo gaar jéem ñoo yàqal. Kon Touba gii ko sëñ Fallou wootee, sëñ Fallou xam na bëggug sëñ Touba. Woote na bis ni nañ ci bu ñëwatee nañ ci sant yàlla. Waaye Cheikh Mamadou Fadel xam na ni ci wàllu xam àddina mooy tu Makka day ba yonent yàlla Ibrahima bëggee mu dund. Wajaal afidatan mina naasi ta'wi ilayhi la wax. Warzuqhum mina samaraati, mooy dafa ñaan nit ñi di fa dikk. Suñu borom farataal ci nit ñi aj, nit ñi di aji ji Màkka, waaye aj googu tax na tey Màkka kenn dootu ko fàtteeti. Léegi nag Cheikh Mamadou Fadel itam bëgg na dëkkub Sëñ Tuubaa bii kenn bañ koo fàtteeti nag, ba noppi nit ñi di ko dëgmal, te dëgmal gi nit ñi dëgmal tey Tuubaa nga xam te ñu bari fanaan si nañ tey ci dimanche yi, ñu bari altine ji, maanaam bu nu ñëwee koom-koomu dëkk bi dana mën a yokku. Daje yu mel nii itam dana am occasion mën a am. Silatu rahim dana am, ba noppi li ñuy tuddee iqtisaad mooy ak jublu dana am, nit ñëpp bokkandoo jublu seen penk ñoom. Te ni ko Cheikh Modou sëñ bi fàttalee léegi rek, waxoon na ni Touba wa xajjatan liman bi nox fin irtada wa xujjatan ala muxaalifi gada. Kon loolu ba mu koy ñaan kay xam ngeen ni sëñ Fallou moom dana ko yaatalal, ndax dafa waxoon ni damaa yéene ñëpp lu yëpp lu baax te sama yéene xatul. Kon loolu la Touba représenté ci ñun, mooy sunu penku la ñun, boo xam ni ko sëñ Fallou waxee woon ni nu koy jàppee dëkkub soppeem bee ca kanam, maanaam moom la ñuy jàppe Touba. Moo tax nu war koo fonk, kenn ku ci nekk itam war a xam ni wajal xarimana xariman amina, mooy Touba xorum la, dafa dugg ci xurumatillahi. Kon foofa war ma la aajoo. Sëñ Muntaxaa ngi ci soññee indi war may Touba, dénk koo njaboot Cheikh, waaye boole kook Cheikh sëpp, ngir wax naa la ne Cheikh Modou Lamine moom bi mu xamee ni Sëñ Touba ngi ci suuf si laa ne dal rek nangootu ko fee sol. Kon kenn ku ci nekk war nga fee nekkee ni Sëñ Touba bëgg ku ni fi nekkee. Ndax ab xarim, ab xorum ka ca war a dëkk dafa war a am nu mu mel. Mooy kon TikTok yeeg fecc mi ci biir néeg yeeg laqatu di def dara, te Touba ku fi dëkk di tey def lu naqari sëñ bi, sëñ bi tëlewul ngir faj loolu, mooy saa bu ci jubloo mu sotti. Ndax am na mag mu baax mu doon wax naan seetlu leen ko rek, mag mee de ancien bandi la ci Touba amul. Ancien bandi booy joxoñ na ancien bandi la ci Touba, comme ni nga koy gisee ci Ndakaaru, ni nga gisee feneen, loolu mu amul. Mooy ku fi nekk te bëgg a dund gudd fan, da ngay bàyyi li sëñ bi tere. Waaye képp koo xam ni moo ngi fi te nekk fi li sëñ bi bëgg, mel na ni ibbil nga ci seytaane bunt ci sa wàll. Ndax nee na mas naa wax ni siraatal mustaqim a ngi nii, sëñ Blaat moo ko nettali, rëdd naa ko wërngal bi bu leen ko génn, ndax mooy siraatal mustaqim. Seytaane du ko dugg mukk. Lu taxaw ci biti di leen woo bu leen ko wuy, seytaane la. Yéen sax leen ci biir wërngal bi. Nee na loolu la wax la nit ñi mën a dégg, waaye ñi ko gën a jege dañ leen lu cirib ci biir nag ba leen koog man. Moo tax aji def lu bon ju nekk su ko jéemee def moom Tuuba, wa man yurid fihi bi ilhaadi bi zulmin nusiqu min azab. Képp ku fi ñëw donte day làqatu bëgg fee def safaan, na xam ni bu ko nit ñi gisul ci bët itam, bëti baati na nga koy gis, te dana ko lijjanteeg moom, ndax sunu borom daa bëgg ko fonk xoromam. Ba boo demee xoromu Màkka ba ku fa rey dara di nga fay am xar sax, sañoo ko faa rendi, sañoo faa rey lu dul xanaa yi di lor. Sunu borom nag xurumaatillaahi yooyu du caagi ne Màkka rek la nekk, da koo tasaare ci kaw suuf, fenn fu ci nekk mu yebal wàll yu boo xam ne moo war a dem sàmm ko. Waaye Touba moom bi mu ci accès Moom xorma moom xarim boobu Sëñ Tuubaa képp ko ci doy. Am na wàllu Yàlla yu ci jiitu woon yoo xam ne doon nañ seet Tuubaa, waaye sunu borom den koo nëbbu ba Sëñ Tuubaa agsi, mu fexe Maam Maharam jóge fu sori ñëw ngir jaale si, ñu daggal ko Mbàkke. Booba sunu borom Mbàkke taxu koo jóg, bu yooyu yëpp taxu koo jóg, booba sëñ bi lay waajalal mu jege Tuubaa. La muy nekk nekk Mbàkke Kajoor ba way jur wa nelawee mu ñëwaat Mbàkke, sunu borom dogal lam dogal ci Mbàkke, mu sanc Daaru Salaam boobu yëpp di seet Tuubaa, ndax sunu borom dig na ko ko te xorom xarim la boo xam ne fa mu war a tàmbalee fa mu war a yem sëñ bi xam na ko. Moo tax keroog bi ñu koy yëgal ni soxna Aminta andi na gan muy sëñ Mënu Musaa, dégg nga ni ko taarix ba waxee, fekkoon na baay bi nekk listixaar yi ngir bëgg a ñëw Touba ma labraar yi, maam Cerno yónni xonnandooy ca yor yor moo ko yëgal Cheikh Bamba, kooku mooy góor. Sëñ Mënu Musaa di feeñ sax dañuy seet sëñ bi, ndax boobu mu ngi ci xalwaytu yi ki yoon ngir di seet Touba. Kon loolu mu ko jaraloon, nga xam ne bëgg na ko bëgg tolloog suñu borom dañu ko gis naa ni nga ko bëggee naa la ci nattu, mooy génn ko te bu fi duggaat. Mooy bi mu fay génn 1894 di génn Touba, sunu borom dañ ko def tegaat sa tànk. Nga xam ne bi muy jógee ci yéen war a ñëw njaareem, ki doon gindi njëg mi, Sëñ Tuubaa da ko wax ni ko dafa bokkoon ci li ma jaayanteeg sunu borom, dane ma bul demat Touba, ma ne ko gis rek, ma ne ko gis lu bokk ci Touba rek du ma ko defate. Moo tax bu ñëwee ba jub ko nag ma ko wax. Ba ñëwee ba tolloo kaddu balloo ji, mu wax sëñ bi ni ko ñoo ngi bëgg a jub Touba, pëjji néeg yaa yooyu. Sëñ bi ngir bañ koo gis neen dafa wàcce kaala gi ba mu xaw a muur kii ba noppi mu gestu ne di romb dëkk bi, di romb di romb ba romb dëkk bi. Moom lu ko boromam ni ko nang ci yem fii, moom da ko ci dolli ni ko dolliwaat naa ci lii. Loolu mooy li te nit ñi fi nit ñi di daan yem ci suñu borom, nga xam ne ku fa yem ne kii nga sëñ moom da koy weesu. Kon noonu la fonkee woon dëkk bi, nga xam ne ij'al ruju'i li Tuuba wax mi nii waxi nii azal wara wartu tib lii sama iskaana. Booba waxaatul del si fekk tànkam, ndax boobu mu ngi njaareem ji dong te sunu borom wax na ko. Waaye boobu del si 19 fan yii tey Sëñ Mun Musaa ni bu mu nekk bis bu ñuy fàtte. Moom keroog ban ko fi indee ba def ko fii nu ko fi def, gis nga xasida gi ci Sëñ Baara def muy bisra busraake yaa di Tuuba. Kon taalibe bu fi nekk dafa war a sàmm xormatillah, ndax wa min ajaibi ni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bil awliya ila alxiyaamati wa kullal waliya sunanuhu wasaanahu an bidaai tabsiruhu qadimahu bi fasdaai. Mooy xormatillahi yooyu tey fépp foo gis nit Yàlla toog fa, pàkk boobu Yàlla namul mu doon bistron wala dancing wala fu ñuy fecce wala yooyu. Seytaane daa am ay pàkkam yoo xam ne dafa dem teg fa loxo, waaye nit Yàlla yi ñoom ni ñuy def mooy dañuy fexe ba yooyu pàkk sax ñu koy soppi ñoom di ko def ay pàkki suñu borom, nangoo ko ci iblis. Te loolu day ku ne xam na ni stade tere woon fa cigarette, tere woon fa jigéen ju sol lu ko neex. Sëñ Muntaxa gis nañ mu waaxu ba ci complexe boo xam ne stade la woon, jël ko soppi ko daare Alxuraan. Kon ñoom waxuma ni ñuy sàmmee xarim yooyu, waaye dañuy seet sax yeneen xurumaat yi nga xam si seytaane ko moom ñu ko fay dàqee, dafa sampu dëgg. Kon yow mi nekk ci yooyu xarim da ngay jéem a naturaliser wu ak li ñu bëgg ci kii bi. Kon nañu fonkaat dëkk bi bu baax a baax. Bu dee amoo beneen poñ.
Déedéet, xam naa ne kay jërëjëf. Xanaa sëñ Moussa wax la rek ne lu mat ay 7 minute moo des si kii bi. Soo defee bu fekkente ne dama la ciy jox 5 minute. Bu ko defee ñu daal di tàggoo ak mbokk yi, ndax léegi 22 heures jot bu soobee.
Macha Allah. Kon ni ko sëñ bi sàkkoo woon, nu fàttaliwaat li nga xam ne tey mooy alaaqa bi nu booleeg Sëñ Tuubaa, te mooy taalibe gi. Loola kat mooy li boole woon yonent bi salawaatullaahi wa salaamu alayhi ak saxaaba ya.
Waaw kay, baax.
Ndax bi Sëñ Tuubaa di bind Nahju Qadaa il Haaj yi ci bopp ba rek wax na noonu nan la saxaaba kaanu ilal uxra sawun tilaaxi is wajjahu darata bi talaaxi lam yatruku li zuxrin am imlaaxi amran min al mudabbiri xalaaqi bal sabatu fil amri bil aswaaqi lam yulhihim anhu ghina al aswaaqi wa kashafu du jannat al afaaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi akrim min saadatin xusaaqi xaasu xalaawata min al mazaaqi. Boobu sëñ bi doon wax ni saxaaba yi meloon noonu de, noonu la ab murid war a mel. Mooy li mu wax ci saxaaba yi bi mu tàmbalee ci kaanu ilal uxraa sawun tilaaxi, ni ñoom dañoo fase woon àddina, dañoo fase woon alaxira, dañoo dëgmaloon alaxira. Kaanu ilal uxraa sawun tilaaxi. Nga laaj ko lu tax ñu mënoon loolu, ñu ne is wajjahu darata bi talaaxi, wujjëm yii moom di àddina ñoom fase woon nañ ko, may nañ ko baatam ba noppi. Kon buñ jengee, buñ jëmee ci alaxira duñ ne da ngaa jeng, da ngaa yor ñaar jeng ci kenn, mooy ñeneen àddina yow fase naa la jëm alaxira. Lam yatruku li zuhrin am imlaaxi Amran minal mudabbiri xalaaqi, ñoom ndigal ñàkk daawu leen ko téye jëf. Fi saatil usrati wala yusri ñooyam dañuy jëfe ndigal. Kon jëfe ndigal su neexee, jëfe ndigal su naqaree, noonu la sahaaba yi meloon. Te itam daanañu wuy ji ndigal te seen liggéey du leen ko tee wuy si. Taalibe boo xam ne wax ne ah man na saa su ma xëyee kuy ne sama place. Waaye lam yulhihim anhu ghinal aswaaqi, ñoom koomu marché ma daaw dox seen digganteeg ndigal. Am na taalibe yoo xam ne fu ndigalal sëñ bi accès fa xay suma amarakal murabbi fam tasili amra tasili rabbi, dañ naan bërit dëgmal ca. Tey jii ab murid moom loolu dafa bokkaale imtisaalu awaamir ak ijtinaabul manaahi, ñoom ñaar ñooñu duñ tàqalikoo nag. Paaka la, paaka moom paaka ñaari ñaw ka la. Moo tax bi sëñ bi lim sifaatu saadixil murid bi ixtisaar bi mu agsee ci asiduq fi mahabati seexi su mam tisaalu amrihi, ndax amru ñaar rek lay doon, al amru bil maarufi wal amru bi tarki nahyi. Maanaam Sëñ Tuubaa nee na digle tere ñoom ñaar dañoo taqaloo daal, mooy ku digle mbir rek tere nga safaan bi, ku tere safaan digle nga safaan bi, maanaam ku tere lii digle nga lii, ku digle lii tere nga lii. Kon loola mooy pas-pas bi nu boolee kilifa yi. Te itam du nu war a am lay ci ni gisuñu ku ñuy xoolee Sëñ Tuubaa, wala gisuñu ku ñuy xoolee Cheikh Ibra, wala Sëñ Daam Abdourahmane Lo gisuñu ku ñu koy xoolee. Te déedéet, loolu moom du doon aw lay. Mooy yow da nga fi fekk ñoo xam ni xam nañu téel nañu sëñ bi ndonali mu leer ci yow, ña ngi koy doxee itam seen kéemtulaay kattan. Kenn mënta mel ne sëñ bi, waaye na nga koy doxee seen kéemtulaay kattan. Kon nag yow Sëñ Tuubaa newoon na la kun ibnu waxtika, mooy doonal sa doomi jamono. Fa saadiqul muridu man yanqalibu fi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamu waxtan fa inna daaka yamnau min islaahi ma hunaka. Mooy kenn ku nekk ki dox sa diggante ak Sëñ Tuubaa def ko muy sam Sëñ Tuubaa yow, su ko defee yow nga xam ne matal nga. Te loolu ñu ngi ciy sant sunu borom bu baax a baax a baax ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ndax àddina doxagul ba indi fi ku wuutu Sëñ Tuubaa ku ko matul. Loolu moom àddina mënagu ko wax. Soo ko laajee ni ko ndax da ngaa gis koo xam si mën naa wax dara ci liggéey bi Sëñ Mourou Moussa liggéey, ndax da ngaa mën a gis ci liggéey bi Sëñ Fàllu ba Sëñ Abdou Lahad nag ba nii nga agsee Sëñ Muntaxa, ñëpp dañuy xam ni loola Sëñ Tuubaa doon ñaan wahab lanaa zurriyatan tuddiimu, tuddiimu baat buy sax faw la fi dawaami al amala saalih. Kon loolu du fi jug. Sëñ Tuubaa ñaan na loo xam si du fi jug. Kon nag yow mi nga xam ne yaa bëgg ca loola, yow demal ca ngir mooma nga sóobu ca te rafetal ni ngay sàkkoo, ndax Yàlla xam na ni garaat yi nit ñi di takk du fi jug mukk, limi yi, limu wàllu yi ak yi yooyu du fi jug. Maanaam fii àddina di sax sunu borom da ko fiy def, yooyu du fi jugee. Yonent bi lu tolloog li fi nekk ci baax, lu tolloog la fi yonent bi nekk bàyyi woon rek ci baax moo fi nekk ba léegi. Nit ñi bay dañoo jàpp ni baax day wàññi ko ndànk, mel ne cin luy baax nga tijji ko muy évaporé. Déedéet, baax lu tolloog la ci Yàlla bindoon ba léegi moo fi nekk. Mooy nit ki nag moom, ndax xam nga tey alxuraan a ngi nii ba léegi, alxuraan ji yonent bi doon jàng ji alxuraan ñoo kii sëñ bi xasida yi nuuru daare ni gëm daan tiim moom sëñ bi. Te ñuy sant baax di ñaan dama wax rek gis ni sëñ mënu so sëñ Moussa bind ci mool bu rafet rafet rafet. Kon loola day wane ni dafiy des. Kon mboolem li baax lépp a ngi fi, kilifa gu mat kilifa itam mu ngi fi. Yow léegi taalibe bi yow fexee la jariñu te bàyyi nag àddina ni mu lay kobese di la woo naan la nangam, wax sa xalaat yi ak raisonné yi, naqarlu fii sëñ bi ba ñu bare bare dañoo yaakaar ni sëñ bi dina war a xëyal ci seen tool ñoom. Au contraire, maanaam dañuy wax na waaye sëñ bi maanaam dañoo war a defal nangam, waaye dañoo war a indi ay industriel Touba, dañoo war a nangam. Sëñ bi diggéewul ak yow loolu, yow mooy yow sa jëmm lay tabax ba sa jëmm mel ni mu war a mel. Su ko defee yow boo demee yaxantu ji, ñun ñëpp ay businesseur lañ, ñu ngi ci business, ñii ñu ngi bay, waaye teewul nag loolu bu mu war taalibe gi, nañu ànd ñoom ñaar di dox. Mooy na taalibe gi di dox, ngay liggéeyal sa bopp, di jéem a fighting sa àddina, mooy di combat yow li nga war a am nga am ko. Mais loolu bul ko yen sëñ bi yow naa ah waaw ñu ngi nii sama kër gi sax amul climatiseur. Fi mu toll da ngay gis ko ku buntu këram taa dong mu génn naa waa xanaa sëñ Muntaxa yegul lii moom. Kon bu buntu kër sëñ bi taawoon xanaa du ma war a dem tànk ndox, xanaa ndox mi nag lii. Loolu yëpp kon nañ ci gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Di sant nag bu baax ni ko sëñ bi waxee woon, wëllëre yii fi ñëw tey.
Waaw, damaa bëggoon sëñ Moussa ñu tëjee lettre bi nga xam ne Sëñ Abdou Khadre Mbacké moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko bindoon sëñ Massayin. Loolu nag doomi sëñ Tuubaa bu bindee lettre sëñ Tuubaa boo xam ne muy sëñ Massayin, kon daa mel ne sëñ Massayin am na nu mu daan doxee. Juddoom bu rëy boobee nga xam ne boo demee Kajoor ak fa kokki fekk ko foofa, fi mu ne kuñ ko waxul doo ko xam. Da ko faa jaay loolu lépp jënd ko ak taalibe. Lu mu masoon a yor rek jox na ko sëñ Tuubaa.
Loolu tax nag lii seere la ci. Nga su ko defee sëñ Moussa daal nga jàng lettre bi nga xam ne sëñ Abdou Khadre fii rek dégg ni nit ñi nga xam ne ñooy déglu ñu xam kii kan la, taalibe yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ak taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ñu mën a xam seen kilifa gi nga xam ne mooy sëñ Massayin moom fan la tegoon tànkam ak nan la daan doxee.
Tubaarakallaahu, kon mën nañu wax ni bataaxal bi dafa ñëw di seere.
Day seere.
Tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xaatami nabiyin wa imaamil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baadu, fa usallimuka gaayata salaam maa al ixtifaali wal ikram ayatan al Ibnu al abar wal xilli wal xibbi al aaz sayyidul mustain Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin al Mbakkiyu wa askuruka sukkuran jamilan wa uallimuka bi ana tilmizuka qad ataani bi hadiyatikum al mardiya wa hiya 5000 fa jazakumullahu anna xayran amin bi yaddi ammika Abdul Qadir al Mbakki bi Tuubal mahrusa fa sallim lii ala ahlika wa kaafatil jiraan wa salaam.
Dégg nga.
Xam naa ne sax dañ ko jox kii ñu sume ko ngir ñu barkeelu ci mbindum ko tedd kii. Waaye kon loola bataaxal la kon bu mu bindoon Sëriñ Abdul Xaadir. Tabaarakallaahu, nga gis li doxoon seen diggante. Nga xam ne kon lii fii ci kër gi tey nit ñi di gis, maanaam ñi ñu ko dénk xam nañ ko de, mooy xam nañ ne ko mag ñi yore woon de. Loolu muy seen pas-pas suñ Moussa mooy ndonali ruu dafa diis. Ndonali mooy nu ma koy téye man karkaral ko ba li ci féete sama wet bu ko sama génn kilifa gis naan xanaa sëñ bi yëgul lii. Loolu moo tax taalu daara yi, moo tax yitte ji, moo tax wàcc gi, dajale gi njaboot gi, bind gi ci xam-xam, basul ilmi, loolu yëpp da nga naan ndax jot gi doon na war a am. Waaye léegi rek ci biir waxtaan waxuñu ko dara ngir ama bi ni'mat rabbika fa hadis, di ci tuubal sax sëñ bi lay wax ne léegi bind naa kaamil boo xam ne maa ngi koy móol ji ngir su ma ñëwee itam mu yaatu sax ci di bind ay xasida di jàngale ak loolu mu ñu ñuy defal ñun taalibe yi. Te li nekk fii mooy nekk sëñ Mouhamadul Fadal, nekk sëñ Abdou Lahat, nga xam ne lépp benn la. Loola mooy fexe ba kenn bañ a rëcc rek karkaral ba Iblis sooy cee la mu bëggoon, te mooy réeral jaam ñi. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax te wéral ko. Sëñ Ahmad nag yéen itam ñu ngi leen jot li kàddu yi cant ci sëñ bi, di sant sëñ Cheikh moom sëñ Aliou, di sant ñi koy jàppale ci liggéey bi rek. Rawat na nag yow mi nga xam ne ni ko sëñ bi waxee rek, wëllëre wu bàyyi xel kër gi nga, te àddina soxla woon na lu mel ni li nga def, mooy fekk jàmbaar joo xam ne fa ko ay kilifaam déyal sori na, mu nekk faa kook njaboot, jubluwu ci dara, waaye nga feeñal nag ni leen sëñ Muntaxa na sa xel dal, ndax am na ci sa njaboot ñoo xam ne li nga bëgg rek lañ bëgg, yow li nga bëgg ñoom la ñuy def. Ni Cheikh Ahmadul Muxtaar na sa xel dal. Penc yi yëpp lu loolu sore itam ñoo ngi jokkaloo ceeñeer ngir fexe yaatal. Loola nag mooy mbooleem daara yëpp. Kon nag yéen ñii di wane loolu, ñu ngi ñaan ni ma ko waxee rek, jant bi kenn du nuy wan ma ko wala toppal ma xool. Kon Yàlla na kawe lool te yaakaar am nañ ci njot lu rafet ci pàkk yi nga xam si yaakaar du fi tase fii pencum Cheikh Mamadou Lamine.
Dëgg la.
Maanaam yaakaar du tase ci wetam, bu dul woon dara sax li Sëñ Tuubaa seere ci moom wax ni ndey ji ndey jee jàmbaar sona Aminta Lo liggéey bii ngir mu mën a wëy am na ci loo xam ne moo ko tegoo, xëy na am loo xam ne du waxtaanu rajo, waaye am na ci loo xam si moo ko moo tax Sëñ Musaa Ka bi mu wey Sëñ Mun Musaa daan ni moo njëkk a mooñ cere lay ak taalaali fa néegi Tuubaa masta sol gaalaali, moo njëkk a fab ruuxam nga def ko addiye jébbal ko Bamba, ndey ja mooy wàlliyu. Kon fii pencu Cheikh Ahmadou Lamine la yaakaar du fi tase. Ñoo ngi ñaan suñu borom barkeel leen te defal nu màggaluk jàmm. Kenn ku ci nekk rek bañ a fàtte li la fi indi rek, xasida yeeg Alxuraan ak kurus geeg silatu rahim geeg waxtaanee sëñ beeg fàttaliku geeg njàmbaar geeg xidma geeg bernde geeg lépp rek, waaye lépp doon loo xam ne day jubu suñu borom, ñu am pas-pasu ni Yàlla lañ koy defal ngir sant ko. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf tubaarkàlla Sëriñ Moustapha Guèye, moom it ñu sant ko bu baax a baax. Yaakaar naa kuy xool internet bi di nga gis ne jàmbaar la joo xam soldaaru Sëriñ Tuubaa la, boo xam ne mi ngi jàngal murid di leen gindi bu baax a baax. Yàlla suñu borom dëgëral taxawaay bi, sàmm la bu baax a baax ba fi nga bëgg yóbbu liggéey bi suñu borom may la kattan ak wér ba nga def ko ni nga ko bëggee. Sëñ Moustapha, yow ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi, ndax xam nañ ne moom bañ la xamee ba dëgg ne ci nee na niñ la nañ la xamee woon noonu ne ma la xamee bis bu njëkk ba léegi dara soppiku ci. Muy doon taalibe Sëriñ Tuubaa, bëgg Sëriñ Tuubaa, di liggéey Sëriñ Tuubaa ci fànn yëpp, ci def ci lu mën a gis fii naan la fi ay jàkkaak lu ne mi ngi ko fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon loolu dafa mel ne Moom de bu fekkonte Sëñ Tuubaa ñëwoon na fekk mu toog tamit du soppi toogee te dana ne ko waaw góor. Loolu ñu topp ci ginnaaw nañ ko xam baax baax ne am nañ ko koo xam ne li fii nga xam ne moom it da ko dul wax. Waaye lettre yi nga xam ne moom la doomi Sëñ Tuubaa doon bind Sëñ Mat Sayin, moom it am na ay cant yu bari yoo xam ne Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekk Sëñ Tuubaa cant na ko bu baax a baax. Kon daa mel ne foofu mu teg tànkam, fa bàyyam tegoon tànkam fa la ko teg. Kon Yàlla ko Yàlla guddal fanam te wéral ko bu baax a baax ci barke Sëñ Tuubaa. Kon mbokk yi, mu ngoog, bis baa ngi noonu muy màggal gi, ci lañ doon waxtaanee. Bu ngeen gisee ne émission yëpp ñu ngi ko jëmale foofu, lañ ci jublu rek mooy fexe ba taalibe yi mën a jariñu, ndax Sëñ Tuubaa moom li mu yor bu fekkonte ne luy maye la, kon mu may ko ñoom sëñ Mourou Sa, sëñ Fallou ñoom. Waaye sëñ Mourou Sa, sëñ Fallou, dégg ngeen waxam ji si jooju, dem jaay ak njuróom jënd ko taalibe, jëlaat njëgg def ko addiya. Kon daa mel ni jëf rek moo ci tax a jariñu. Kon moo tax ñu bëgg nag jëf ci, waaye jëf yi daa am nañu ciy jëfee te moom lañ doon jéem a leeral. Kon kenn ku nekk da ngay xool ba xam ni sëñ bi bëgg nga dàkkee ko foofee. Loolu lañ ci jubloon. Kon ñi nga sant baax sëñ Moussa Niass ak mi nga xam ne moom moo nekkoon ci Jant bi TV, waaye Touba Jannatul Xoldi TV moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, mi ngi fi. Ta bokki taalibe yi nga xam ne ñoo teewee jotaay bi ñoom ñëpp tam ñu ngi fi, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant Sëñ Ibrahima Samb moom mi nekk ci technique ba fële ci rajo Jant bi. Waaye bu ñu tegee nuyoo bi ci loxo bi dana ko mën a jàllale ba ñu nekk Dakar ak Louga. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Suñ borom mi borom jàmm, Yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu doyal jàmm mukk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.